Moom bu ndaw la, waaye ku deful dara doo ko dégg. Directeur général Gaston Production, Maguette Mbengue, le petit Don King, dafa ma yóbbante ay kàddu cant ci kan jëmale ko ci mun ministre des sports, monsieur Yankhoba Diattara. Ndax nag dafa def lu rëy, te ku def lu rëy da ngaa war a am lu rëy. Yankhoba Diattara, Maguette Mbengue nee na ñu ngi lay remercier ci écran géant bii nga nu tàll. Écran géant bii, ku ne xam na ni ba nu defaree arène nationale ba léegi, écran bii li mu tàkk mën nañ koo wañ. Waaye Yankhoba Diattara dafa ñëw defaraat écran géant bi. Maguette Mbengue nee na ñu ko ci remercier bu baax ak équipe bi mu àndal di liggéey. Waaye ñu ngi koy félicité waat encore une fois ci premier coupe CHAN bi nga xam ni moom la indi Sénégal. Ku yokkul ku nekk da nga wàññi. Yankhoba Diattara ci nga di woonu, ñu ngi ñaan Yàlla deuxième coupe d'Afrique Yàlla na ko indi Sénégal ci barke Yonent bi. Waaye nag ñu jëm ci takkusaan bu mag.
Ma ñëw balaa ñëw ci takkusaan.
Waaw, Papa Diakho.
Bu baax boo ko waxee lu baax.
Waaw.
Ñamaas yàqul ab sér.
Waaw.
Bu dee lees 90.
Nga ni?
Dama wax ne ñamaas.
Waaw.
Yàqul sér.
Ndeysaan.
Bu fekkee ne lees 90 la, foo jaar ñamaas ko.
Dëgg la.
Looloo tax Yankhoba Diattara, dama ne ko ci nga di woo sport bi. Dañu jël Coupe d'Afrique.
Waaw.
Sénégal yëpp ñu toog lu mat 50 ans mosu koo jël. Waaye dama ne léegi ñu ngay wettali kanam, ndax boppam sax ci sax la bokk. Équipe bu ndaw bi dem jëlaat Coupe d'Afrique, jigéen ñi dem jël coupe andi. Bés bu mel ni tey ñu tuddee ko Yankhoba Diattara.
Nga defar écran bi.
Di ko xaaral le 31.
Kay ci Jàmbo Production.
Tëggaat bés le 30. Le diggante Quench ak Lac Rose. Combat boobu itam Yankhoba Diattara lañ ko tuddee.
Le 30.
Le 30.
Production moo ko tëgg. Drapeau Yankhoba Diattara. Moo war a nekk troisième victoire Yankhoba Diattara. Première victoire bi, coupe CHAN moom la indi Sénégal. Deuxième victoire bi, ah, parce que mooy ko ci Sénégal. La nga waaye ne ma directeur général Gaston Production, Maguette Mbengue, le petit moo ko tuddee li nga xam ne macha Allah mooy drapeau bi, moo ko def mu délégation. Bi mu ñëwee nag, dafa taal écran géant bi. Papa bi deful écran bi.
Kii gën naa baax.
Waaye xam nga li rafet na.
Ah, dama wax ne.
Waaye nag.
Yankhoba Diattara.
Waaw.
Dafa ànd ak xale bu yaru. Loolu nag mën naa koo wax ndax ci secteur am laa dëkk, mooy Isaaxa Diop. Man Pikine Ouest laa dëkk, waaye xale boo xam ne li muy dund mooy social. Seetaanul màggat ñi, seetaanul ménopause, waaye rek si ay Isaaxa Diop mi ngi ci dimbali askan wi, jàppale le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall.
Combat
Ay ca combat spécial.
Production le 30, drapeau Yankhoba Diattara fii ci arène nationale.
Mais bu fàtte ne ci production moo ko
Moo ko ëpp bëri, moo ko ëpp doole, moo ko ëpp lépp. Xam na ko Yàlla may ndam quoi, parce que combat bi moom fu ñu toll quoi, mais incha Allah dina am ndam.
Ay bis bu mag dootu la dépassé.
Non, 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 non.
Mais kon bis bi, ban bis la lay fàttali?
Bi nga fal sama takkusaan maag Ama Baldé bi may bëreeg moom, ma wét ci combat bi, jàpp ko, duma ko, daan ko, Yàlla may man dama dem ak sama mbokk. Waaw, tey li wër làmb lépp, xaaj bi yëpp foofu rek lañ jox Reug Reug. Ñu dégg ko, ñu bañ koo dégg, ah, parce que loolu lañ jàpp. Mais Yàlla nañ xeex, bu jàppante jotee Yàlla nañ jàppante.
Guy gi am na combat.
Amaguma combat, mais léegi rek waaw la laa ko
Mais guy gi da nga am combat.
Non, dina bàyyi bal xam man damaa bokk ci làmb.
Ci làmb nga bokk.
Déggoo li ma la wax, mais léegi rek yàggatul, bàyyi bal.
Da ngaa bokk ci li yëngal làmb.
Baal ba làmb ji jàll rek. Xam nga guy gi moo arena heure bi kenn toog.
D'autrui et la reconnaissance du sport.
Bii nag mooy raw, bi mooy.
Mooy raw.
Mais lamb dalaa nam foo ne.
Damaa ndam boo ma seesee ñu wax ci lu yaatu. Yow moom man maa la invité.
Waaw, sama xarit nga.
Man du ma invité télé, mais yow maa la invité. Sama xarit nga te da lay seetaan.
Jërëjëf.
Te nit ku baax nga. Ñaanal Yàlla, Yàlla musal accident la li ngay def rek mu kawe sa njort. Non, non, non.
Lii moom lii moom moo koy jëlal RTS moo ko mën a am loolu tamit. Voilà, wuy ma moom day noo defal ndànk. Waaw, guy gi sama mbokk la. Waaw, ma bokk dëkk Canaba. Tey damaa woo ba këram, mu yëkkati montre bu jar 3 millions may ma ko.